Oui. Alors, Monsieur Mamadou Dieye va prendre place pour vous faire cette présentation en wolof. Merci, capitaine, à vous la parole.
Wax ji ci boppam nag mën naa bañ a gudd, ndaxte tey la wax neex te tey la wax yomb tamit. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, kilifa yi bokk Alliance pour la République yëpp, di nuyu aussi presse bi nga xamante ni moo fi teew. Man la capitaine Mamadou Dieye, bokk ci porte-parole Alliance pour la République, en même temps nekk secrétaire national chargé des questions de défense. Dafa am loo xamante ni ay points yu ñu war a leeral la, mu am solo trop, ndaxte lépp fii la ñu fekk. Ñun suñu genre gi, lu nekk wax nañ ko fi, te vaar kese la nit ñi yaakamti. Li ñu waxoon démb moom lañ continuer di wax tey. Te li ci njëkk mooy, te mu am solo trop, ki nga xamante ni moo war a ñëw suba, muy son excellence président Macky Sall. Ñëwu fi en tant que président de l'Alliance pour la République, ñëwu fi sax en tant que ki nga xamante ni moo yoroon réewum Sénégal diiru 12 at ba xëy joxe ko ci anam yi nga xamante ni ñëpp teg nañu ci seen bët. Mais kii ñëw suba mooy ki nga xamante ni tey mooy mbégte Sénégal ci àddina bi, mooy ki nga xam ne tey àddina bi yëpp jox nañ ko bopp, àddina bi yëpp weg nañ ko, fu mu dem ñu ubbil ko bunt, teeru ko, tatagal ko. Kon kooku honneur la ci Sénégal. Moo tax son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo waroon a woo sénégalais yëpp ñu génn teeru ko, parce que liggéey na ko fi te mérito na ko. Ñaareelu mbir bi nga xamante ni am na solo mooy tey ñi nga xamante ni ñoo bëgg gàkkal bis bi, dafa am ñeenti xeetu nit yu nekk ci ñoom, muy ñi nga xamante ni ay mariirandoo lañ, topp leen te xamuñu lu xew. Mu am ñi nga xamante ni nag dañu bokk ci ñoom, militer ci ñoom, di def ay activités politiques ci ñoom, te ba tey xamuñu lu xew. Mu am nag ñoo xamante ni ay cadre lañ ci ñoom, bokk ci ñoom, def lépp ak ñoom, te xamuñu dëgg-dëgg mbir mi lan la. Léegi nag mu am ñi nga xamante ni ñoo nekk ci cëslaay li te xam lépp li xew, def fi lépp. Ñun ay soldaar lañ woon. Am na loo xamante ni leeroon na ci suñu bopp, ñu wax ko Sénégal ñépp dégg ko, parce que bu ñu gisee foule boo xamante ni dafay manifester ci loo xamante ni lu ko neex la wala lu ko naqadi la, mën nañ ko ràññee ak ñoo xamante ni ils sont dans le grand banditisme et dans le crime organisé. Seen mode opératoire, boo ko xoolee, da ngay gis ne après édifice public yi, ñu jël commerce yi, après commerce yi, ñu jël banque yi ak lépp loo xamante ni lu mën a nasaxal ni réew mi tëddee ak ni muy doxee la. Donc tey li nga xamante ni moom la nit ñi bëgg teg ci bëtu askan wi, régler ko yomb na ci wàllu yoon, ndaxte tey levier yépp yi leen di permettre ñu ubbi li mën a leeral li lëndëm, yor nañ ko ci seen loxo. Am nañ majorité à l'Assemblée nationale, dara teewu leen tey ñu abroger loi d'amnistie boobu. Loolu moo tax man sama teywaay fii tey dafa am solo, parce que lépp luñ doon wax démb ñu bañal ñu ko, tey mën nañ ñu ko nangul, parce que ñu àndoon ak ñoom, sénégalais yépp xam leen ci espace politique bi, ràññee leen, ñooñu ñoo génn di wax ne police deful dara, gendarmerie deful dara, ay assassin, ay reykatu nit ñoo nekkoon ci foule yi ànd ak ñoom ba loraange bi am Sénégal yépp am.
Li gën a rafet nag te gën a neex mooy tey ki nga xamante ni mooy son excellence président Macky Sall, àddina bi yépp xam nañ ni laalewul ci lenn lu yàq, laalewul ci lenn loo xamante ni dafay nasaxal àq ak yelleefu doomu aadama, du ci Sénégal, du ci Union africaine ba mu jiite woon. Kon tey suñu doomu réew boobu, ñi ngi ñaan képp koo xamante ne sénégalais nga, sa xol féex, na nga génn suba nga teeru ko. Yàgg naa wax ne nit ñi ñoo fi nekk naan ay futur secrétaire général des Nations Unies. Moom bu taxawulee ne bëggul, gisuma lenn lu koy tee toog ci bopp mbootaayu xeet yi, te suñu borom dina ko defal. Kon tey bu ñu demee ba muy wàcc ci réew bi nga xamante ni fii la ganee àdduna, Yàlla suturaal ko fi, yëkkati ko ba mu jiite ko, def lépp lu mu mën ba jël réew mi tegaat ko ci ay loxo ci jàmm ak salaam. Kon kooku jàmm ak salaam kese moo nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam. Moo tax ñun bi ñu nekkee ci biti di wax, dañu askanale woon ne ci moom lañ bokk, te boobu gisuñu ko, xamuñu ko, gisuñu sax ku nekk ak moom. Bi ñu demee nag ba ñi doon yàq, parce que Pastef mooy wàllu seytaane fii ci Sénégal, bu ñuy wax bët bu aay ak làmmiñ bu aay mooy waa Pastef. Gis nga ñooñu, lu seen bët tegu mu yàqu, lu seen làmmiñ tudd mu yàqu. Moo tax man sama vidéo yi ma def yépp di soutenir candidat wu président Macky Sall ci ONU bi, dama doon wax ne soxlawuñ sax seen soutien, parce que àddina bi jox nañ ñu bopp ba pare. Yàlla di dogal nag bu ñu demee ba suñu njiitu réew, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di dellu si waat ci yoon bi ba nangu dalal président Macky Sall Sénégal, dañuy nangu rek ne que Yàlla mi ngi leeral lu bari loo xamante ni dafa lëndëmoon. Maa ngi leen di remercier, di remercier ñëpp ñi nga xamante ni teew nañ fi. Wasalaam.
Merci beaucoup. Félicitations, capitaine, pour cette belle prestation en wolof. Xaw ma woon ne nii nga déggee wolof, mais Dieye nga sant, c'est normal. Alors félicitations à nos deux camarades pour la version française et la version wolof. Alors ñu allo, ñu jàll ci question yi. Wax naa ko sànq bi ñuy tàmbali, la presse a droit à trois questions pour ñu mën a teel a libérer presse bi, bien sûr libérer public bi. Oui. Oui, allez-y.
Bonsoir tout le monde. Je m'appelle Wahani Johnson Sambou, je suis là pour TV5 Monde. Alors, pendant longtemps, le président Bassirou Diomaye Faye avait refusé de soutenir la candidature de Bassirou Diomaye Faye sous prétexte qu'il n'a pas été consulté. Maintenant, vous, en tant que militant de l'APR, vous venez de rappeler que ce n'est pas une candidature de l'APR. Qu'attendez-vous aujourd'hui qu'il a accepté de